Ziar bu baax. Di nuyu saa daf mel ne sëñ Fallou saa ma ko gën a miin xaw man nag. Te gars yi dañoo miin TikTok bi. Mais man presque TikTok, yàlla ma yàlla baal, li ma ci xool bariwul. Loolu des fois mbir xew ci TikTok bi ba nga.
Da ngay nekk en retard de.
TikTok bi des fois ma kii ko. Moi je suis plus YouTube quoi. YouTube moom mooy yóbbu sama connexion.
Ñoom mi ngi ci YouTube.
Ah, je sais, je sais, voilà.
Mi ngi ci YouTube bi.
YouTube ak Facebook bi moom ci laay gën di kii quoi. Mais di la nuyu baax, di la ziar, Mouhamed Fadel Ndiaye. Di la ziar. Di fàttali ni ab gëstukat nga, mais aussi tamit nekk acteur ci média yi. Mais aussi tamit di gëstu ci wàllu géopolitique. Maanaam comme li xew ci diggante Iran ak Israël yooyu. Incha Allah di ngeen ñu ci gindi. Kon ñu bàyyi la nga nuyoo, Mouhamed Fadel Ndiaye, ñu lay dalal jàmm ci Solution TV ak Walfadjri TV. Bismillah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Alaaji Sanjoogu Mbeng, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di rafetlu teewaay bi. Seydina Omar, borom turu màgg yi, maa ngi lay ziare bu baax a baax, di rafetlu jotaay bi ak it teeru gi ak tatagal gi. Soxna ma jigéen, soxna Suka, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Soxna si Masawaay, yal na yàlla sama borom wéral. Ñi ngi ziare bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ci Walf TV ak Solution TV. Di rafetlu bu baax a baax liggéey bi te di leen topp bu baax a baax, Seydina Omar.
Waaw, mage moom tane woon na bii waa ji doog a ñëw, monsieur Dieng. Xam naa ne waaj day waaj a tàggoo lii nag ki nay day la pour toogal ba ci kanam ndax ma gën a wér. Waaw, mi ngi noonu. Mouhamed Fadel Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax. Ah, tey dañuy dëpp mbir mi tàmbalee ci diggante Iran ak Israël, cessez-le-feu, maanaam wér ngànnaay yi. Loolu la ñu annoncé. Iran nag génn leen, ñu gis na leen ñu génn di jubilé. Génn, mais bin génnee di jubilé, gis nañ Israël tamit am benn xibaar bu mu génne ne jamono bi naan ñu woote jàmm. Gis nañ ni benn missile rëcc na dalaat seen kaw. Ñuy yuuxu. Léegi nag information yooyu génn, Donald Trump annoncé ñu ko ginnaaw moom bi mu songee gars yi fayu. Jullit yëpp yëngu ci àddina bi. Léegi nag coow li mooy cessez-le-feu bi ak fi mbir yi toll, kan moo ci am ndam? Maanaam situation fi mu toll nii. Ban jàngat nga ñu ci defal ak cessez-le-feu bi ci am? Mooy Iran lan néewal doole wala Iran moo jekku ba tey, wala Palestine mooy bëgg a dee? Maanaam que Israël mooy bëgg a dee, woote wàllu ci Amérique. Amérique waxal xale daan mag am loo xam ne mun ko waxal boppam, waaye ku ko waxal mu jël.
Dëgg la.
Est-ce que du nekkul ni foofu la coow li toll?
Jërëjëf Seydina Omar. Xam naa lu jëm ci wàllu diggante ñaari réew yooyu muy Iran ak Israël. Wax ni Iran moo gañe wala Israël moo gañe, xam naa ni dana xaw a jafe.
Ndam demul, ndam dikkul.
Man nga wax ndam demul, ndam dikkul, waaye it ndax dafa naan gañe moom nisbiya la, maanaam boo xoolee ci benn côté da nga wax ni diw a gañe, nga xool ci beneen côté wax ni diw a gañe. Par exemple, xam nga guerre boo gis rek dafa am ay objectif. Nañu xool Israël tey bi muy songu Iran, ban objectif la amoon? Tey objectif yi bokk na ci ñett. Benn mooy système bi nga xam ne moom la Iran di dox, nga xam ne ni moom la réewam di doxee tey.
Maanaam système politique am.
Voilà, nga xamante ni kilifa diine ga gën a màgg ca Iran, maanaam moom mooy kilifa gi nga xam ne daanaka moo yor ndigal yi ak tere yi. Donte am na président, ay kii lañ. Ñoom dañoo bëggoon a daaneel système boobu. Soppi ko, def ko bi leen neex ñoom. Bokkoon na ci seen objectif ci guerre bi. Bokkoon na ci it installation nucléaire yi nga xam ni moom la ñu wax ni moom la Iran di waaj a def wala bokk ci la nekk. Ñoom dañ ko bëggoon a yàq, nga xamante ni Iran dootu ko amati alal itlaq. Muy ñaar. Beneen bi ci des it mooy Iran am na ay missile yoo xamante ni yu garaaw la déjà, moo xaw a yàq-yàq yu bari sax fële ca Israël ci diggante 12 jours yi nga xam ne ñoom ñaar ci lañ jàppante. Bëggoon nañ it missile yooyu, bu guerre bi di jeex, Iran dootu ko amati. Boo xoolee yëpp, daanaka mën nga ni benn mën nga cee wax ni moom la ñuy nattable ba xam am na wala amul.
Mooy ban?
Mooy installation nucléaire yi. Ndax foofu mooy fi nga xamante ni tey ñoom waa Israël bombardé nañ ko durant ci 12 jours yi yëpp wala boog li ci ëpp. Amérique ci jëmmi boppam it ñëw daal di koy bombardé. Donald Trump daal di génn wax ne bombardé nañ ko ba dafay yàqu completely, amatul, mënatuñ ko jariñoo. Ndax li Donald Trump wax, israéliens yi wax ko, Dëgg la ne par exemple seen installation nucléaire yooyu fañ ko defoon, bombardé nañ ko ba kenn mënatu ko jariñoo. Am nañu ko dëggal. Donald Trump depuis bërki démb muy lundi ba suñu jon Yàlla tey ji, saa suñ ko dikk micro mu wax ne dëgg la, bombardé nañ ko.
Dem na sax ba ne fii ak 10 ans.
Waaw kay.
Iran Même bu dee ni sax day defarwaat ci installation nucléaire yi, fii ak 10 ans lay doon, mais waxtu wi moom mënatul ne.
Ma ngoog. Gis nga ko, kon moom loolu la gëm. Israéliens yi it loolu la ñu gëm. Seen premier ministre Benyamin Netanyahu daanaka tey ji, xawma démb rek la ko mujjee wax. Mais bu fekkee renseignement yi nga xam ne moom la moo jógee ci biir Amérique ci jëmmi boppam, ñoom seeni renseignement li ñu joxe mooy kaw kaw gi nii rek mën naa yàqu. Mais am ma yàqu ko ba nga xamante ni tey moom dañ ne kenn mënatu ko utiliser, comme li Donald Trump di wax. Ne maanaam fii ak 10 ans, déedéet, ñoom dañ ne mën nañ ko arrière fii ak ay weer.
Parce que am na benn information bu génn, dafa fuité sax. Parce que leen information confidentielle la. Maanaam ay documents confidentiels CNN ak New York Times ñoo génnee. Ñu ñoom danoo mel ne ku xaw a weddi Donald Trump.
Donald Trump. Ci lu leer.
Te loolu information bu état bu Amérique la, FBI, mais ñoom ñu fuité ko. Kon mooy wane ne Donald Trump dafa nekk ci communication, mais bari na li muy def ci bopp àdduna bi du dëgg.
Ci lu leer.
Parce que réew moo ko njëkk a weddi.
Ci lu leer.
Waaw.
Déjà lii lay waral loolu mooy am na laata muy bombarder kii bi, installation nucléaire yooyu, am na benn journaliste bu ko laaj ne ko: est-ce que yow da ngeen di comme Amérique buy songu Iran di bombarder installation nucléaire yooyu, da koy teg ci base ne am na ay renseignements yu leer naññ ka Iran dafa bëgg a am arme nucléaire wala déet? Ndax seeni renseignement ñoom Amérique wane nañu Iran doxul pour am ay arme nucléaire. Donald Trump li mu ko tontu moom mooy bu fekkee ñoom loolu lañ sukkandiku mooy renseignement bi, comme dañoo juum. Parce que moom nee na information yi mu jot mooy Iran dafay dox pour am arme nucléaire. Te loolu nga xam ni moom la renseignement américain yi wax, daanaka boo xoolee dëgg la, iranien yi communiqué wuñ ci lu bari. Ñoom li ñu jot a wax rek moom mooy seen uranium bi nga xam ne moom lañ doon jéem a kii pour améliorer ko, déplacé nañ ko laata Amérique di ko bombarder.
Presque 90% ci réserve ya fa nekkoon déplacé na.
Waa si, déplacé nañ.
Avant gars yi di dóor. Fekk ñoom waajal nañ seen bopp bu yàgg.
Ñoom loolu rek lañ wax, mais quant à yàqu na wala yàquwul, ñoom ba tey communiqué wuñ ko. Comme bu fekkee nga xamante ni tey israéliens yi ak américains yi ci jëm boppam, loolu moo doonoon seen objectif ci guerre bi, te kenn ku ci ne xam ne ni missile ya yu Iran ma nga fa. Nizam, maanaam système politique bu Iran it ba tey taxaw na, kenn mënu ko yàquwul. Te bu fekkee installation nucléaire yi, ñii ngi naan am na wala amul. Ñi ngi naan am na wala amul. Kon foofu ci côté boobu mën ngaa wax ne est-ce que Israël gagné na guerre bi?
Waaw, léegi est-ce que du balaa may jox saa, ñaari mythe ñoo taxoon mythe, maanaam Israël mythe la, mais Iran tamit mythe la. Mais mooy mythe boo xam ne.
Mythe maanaam?
Mythe mooy koo xam ne maanaam kumpa la. Kumpa goo xam ne tey jii da nga koy xool naan: Ah, waa ji kat de, maanaam am na mu ngi mel ne ñu naan dôme de fer bi ñu doon wax ci Israël. Naan Israël nii la toll, mais Iran war na ne Israël du dara. Parce que Israël tey jii bu amoon ndam ci guerre bi dina ci def communication, mais lay xew Haïfa di xew Tel Aviv, yow mi yëgoo ko, man yëguma ko, parce que nee na bu ko kenn filmé, bu ko kenn génnee. Guerre bi yëpp ñu ngi ñuy wan lan mooy xew Iran. Mais beneen bi topp tey, Iran bi ñu jàppe woon ni du dara, mais Iran war na àddina bi ne moom toog na ci dara. Parce que bi ko Amérique dóoree rek, moom dafa attaqué ay base yu Amérique ca Qatar. Est-ce que nekkul ni li naan maanaam punkal balaa nga kaa xeeb dëgg wala nga ko yëpp faaw nga mos ko? Est-ce que nekkul ni gars yi dañoo mos Iran ba xam li Iran di saf, moo tax gars yi dellu ginnaaw?
Ci lu leer, Seydina Omar, wax nga dëgg, ndax Iran, xam nga dafa am système bu muy xeexee. Ñoom ñi ñuy tuddee waa Faris, kii yooyu mooy li ñuy tuddee tawqu naar. Maanaam tey buñ du ñuy xeex ak yow, jàkkaarloog yow nii, day mel ni dañ lay wër comme ni plateau bi def. Xam nga Iran tey bu xam na ni Israël mooy noonam bi gën a kii. Mais tey dafa mel ni daf koo defal ay laaf, Hezbollah fële, Xuusiyuuna yi fële, ak yeneen yu muy ruubee ci suuf yoo xamante ne xamoo ko. Israël laata muy songu Iran dafa fexe ba wàññi doole Hezbollah. Fexe ba ñi nga xamante ni tey maanaam doole ja mu amoon fële ca Syrie, mu wàññi ko aussi. Léegi nag jàpp
bi Assad daano, mooy Bachar al-Assad. Ñu teg fa koo xam ne arrangé na leen.
Jeex na tàkk.
Mooy médecin boobu la jeune de 40
Kooku mën naa bañ a nekk sax koo xam ne dañ ko faa teg nag, ndax xam nga wax dëgg Yàlla waneegul loo
xamante. Mais moom li muy wane mooy dafa fi teg Israël.
Non, wanewul loolu. Xam nga Ahmed Char tey li may wax
Parce que na Assad daan taxawee, bu doon Bachar al-Assad moo fi ne, du Israël Du doxee nu muy doxee.
Waa si. Non, xam Waaw, xam nga bokkul nag.
du yomb ci moom nii quoi.
Xam nga bu fekkee maanaam Bachar al Assad ak seeni waa kër, ñoom ak waa Iran, ñëpp xam nañ ne allié bu dëgër la. Mais bu fekkee jëmmi Ahmad Shar'i mi, kooku moom dafa dox révolution, révolutionnaire la daal. Dafa dox ñëw xam ne lii baaxul ci réew, benn individu rek ñëw ba jël pouvoir bi. Nga xam ne tey fi mu toll nii moom dafa fekk réew mu tasaaroo. Moo xamante ni tey moom dafa ñëw pour dajalewaat ko. Moo tax des fois ñu bare bare dañuy wax ne pion la. Man pour man gisaguma luy wane ni moom war naa mën a nekk pion.
Non, bal léegi damay jox saa man xam nga ma gëm ni pion la. Parce que état ku mel noonu ñu koy jël islamiste. Voilà, ñu koy jiiñ islamiste moo maa jigéen a la wàlle. Di ko jiiñ terroriste. Ah, mais kooku mën a jël nguur. France ak ni mu mel ak islamiste yi. Pare pour tàllal la loxo. Amérique tamit neex deret loolu sa digganteeg moom. Mooy te képp ku jubóog fii Amérique. Am na.
Mais Mais Seydina Omar, loolu bu fekkoon nga xam ci base boobu ngay sukkandiku, kon dana am ñu bëree bëri ci Moyen-Orient bi ñoo xam ne danga naan ay doomi Amérique, certes ay doomi Amérique laa leen jàppee.
sa digganteeg Israël du naqari. Mais Moyen-Orient bi dafa favorable Israël.
Dëgg la, ci lu leer.
Parce que ñu ba
Non, ci yenn côté yi. Ci yenn côté yi, comme par exemple Égypte ak ñeneen, mais bu fekkee Qatar moom favorul ak kii Israël, ndax Qatar ñëpp xam nañ ni dafay jàppale Hamas. Xam naa foofu dinañ fi ñëwaat. Hamas da koy jàppale. Et puis diggante Iran ak Qatar, ñoom am nañ ay liens yu dëgër. Mais comme li nga bëggoon a wax sànq ci ne maanaam ndax nekkul ne ñoom waa Israël dañoo jàppoon ne Iran dafa néew doole ba tax ñu ne dañ koy attaqué ñam ko. Effectivement, mooy li ma lay wax tey fi ñu toll nii, ñoom jàppoon nañ ni li nga xam ne moom la Iran am ci xeetu doole ci Moyen-Orient boobu, ci li ko wër te mu wër Israël, saa suñ ko xasee ba dindi rek, bu ñu songee Israël, Iran dañuy am ci moom ndam. Fekk Iran moom waajal na boppam bu yaatoo yaatoo yaatu. Moo tax fi ñu toll nii, pour nga wax ne Iran dañ koo gañe dafa jafe. Parce que dafa bett àddina bi ci xeex boo xamante ni fa mu toll lay toll di ko xeex. Xam nga bu fekkee nga xam ne Israël la am na capacité yor ay fafal naawam di tiim jaww ji, di sànni ay la muy sànni, mais bu fekkee Iran moom amuloon capacité boobu, moom fi mu toll la toll di dóor ay misilam. Kon Iran moom, macha Allah.
Li ko dal balaa ma jox saa mooy danoo téye ay loxoom. Te Israël ñëwul dóor, te Israël mënalu ko dara. Loolu ndam la.
Macha Allah.
Saa moom géopolitique da koy topp quoi.
Waaw.
Saa moom.
Mais moom dafa am feneen fu mu bëgg a ñëw ak moom. Parce que man dama gis mbir mi ni nga xam noonu la yitteelee àddina bi. Mais ma gis ni presse bi nekkuñu ci.
Presse sénégalais bi.
Waaw, mel ni boo seetee dafa mel ni daal ñoom seen yoon ci àddina bi li ci xew. Maanaam ñi ngi ci ay détails ba tax gis nga yéen liggéey bi nga xamante ni bi mu ngeen ci liggéey, mu nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la. Vide boobu nga xamante ni bi tey yéen a ko rempli, man jàpp naa ni. Parce que comblé ngeen vide bi di joxe ay xibaar ak yooyu. Fan ngeen doon jëlee, fuy seen source quoi, fu ngeen jëlee xibaar yeeg Affaire yooyu quoi, comprendre nga.
am solo sax.
Parce que dama doon xool ne bon, par exemple yi ñu ci bari dañuy déglu, mais presse bi da ngay gis ni dañoo nelaw ci yëf yi, nekkuñu ci quoi. Mais yéen xibaar yi nga xamante ni moom ngeen doon kii, fan ngeen ko jël ak tamit nu ngeen di def pour mën a traiter information bi di ko mën a jàllale normal?
Jaajëf, jaajëf, Alaaji Sanjoogu, laaj nga laaj bu am solo waay. Laaj boo xam ne wax dëgg Yàlla, ñun ñi mënoon nañoo toog di déglu. Mënoon nañoo teg déglu. Dama lay jox tey man li ma ci dugal mi ngi tàmbalee ci 2023, 7 octobre 2023 bi. Ci bi Hamas defee attaque bi. Avant loolu daanaa ko topp, mais topp en tant que jullit ak moroomi jullit ñu di ko muy gis ñu di ko néewal doole. Mais da ngay gis li xew fëre diggante Israël ak Palestine ni mu méttee. Nga xool sa réew kenn yëgu ko. Mu mel ni dara xewul. Après yow da ngay dem ba muy yàgg sax da nga naan waa man, est-ce que man bu ma toogee sax te man waxuma li xew, man du ma nekk coupable daal. Loolu moo la ciy dugal pour nga yow ne na ko ñëpp yëg. Des fois da nga daan joxe ay information, rawatina diggante Israël ak Hamas. Ay nit dañ lay woo di wax ne li ngay def bàyyi ko, parce que dañuy jooy comme ci yenn saa yi kii bi ni muy méttee daal.
Ni muy méttee, c'est
Waaye man li may tontu moom mooy jullit daa war a xam ne am na ay mbokki jullit tamit yu ñuy néewal ci jamono ji, rawatina ci jamono ji nag. Xam nga kenn information yi ci bëree bëri xaw naa nëbb sax, mais jamono ji la gën a garaaw. Nga xamante ni tey ay nit Ñoo xam ne dañoo xiif dem di wuti lekk ca buntu ba ñuy toog di wuti lekk. Fa lañ leen ni topp di leen roose ay bal ñuy faatu. Nga xamee ni yow da ngay dem mu yàgg pour nga joxe information bi sax yow da lay tiis.
C'est vrai.
Mais comme pour ñëw ci sa question bi rek, dana xaw a métti lool nag pour maanaam wër information yi nan nga koy kiiwee, waaye ku mel ni man daanaka mën naa dajale fu bari, mën naa dajale comme fu mel ni Al Jazeera wala lu mel ni Qanaatul Arabiya wala yeneen yi nga xamante ni tey ay réseau la te mu nekk comme par exemple Palestine wala Quds wala ci télévision iranien yi. Foofu ngay dajalee ay xibaar léegi complété ko. Du ñàkk des fois nag mu am ay xibaar yoo xam ne yu wérul la.
Waay waay.
Mais da ngay fexe ba xool.
Léegi ak guerre ni mu bëree manipulation. IA yeeg kii nga xamante ni moo kii, nu ngeen di séparer yëf yi? Wala léeg-léeg tamit est-ce que du ngeen di pëtax ci kàmb gi? Nan ngeen di gisee yëf yi quoi ba xam mën a segg lii dëgg ak li nga xamante ni bi du demee noonu? Yéen moom macha Allah, li ngeen doon jox yëpp maa ngi ko doon si, mais yu leer ngeen di kii quoi. Doon góorgóorlu ngeen ci bu baax a baax.
Ni nga koy seggee rek mooy da ngay def attention comme ni nga ko wax, da ngay xam ni guerre moom manipulation la. Xam nga guerre bu njëkkoon ak léegi. Guerre moom ni ma koy waxee rek, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al harbu xudaa, guerre naxaate la. Maanaam guerre ci kaw terrain bi bokkut ak guerre médiatique. Ku kenn ku ci ne day génnee say xibaar pour maanaam lëre nit ñi, manipuler leen. Bu ko defee yow sa jëm bopp da ngay boole ñaari xibaar yi, comme diggante Iran ak Israël. Bu fekkee Iran nee na bombardé na Israël. Nangam ak nangam moo fa xew, da ngay xaar déglu ñoom Israël seen version, ñoom lan lañ wax. Après nga jéem a comparer diggante bi, joxe version bële ak bële, waaye jéem a dox ci digg bi daal. Ci diggante Hamas ak Israël it noonu la. Donte nga xam ne nag day bari manipulation, moo xam ci réew mi la fii. Booy déglu ñi, waaye ñi moom boo leen dee déglu moom daanaka dañ lay réeral.
Mais est-ce que par yenn saay tamit lu ci mel ni lu jëm ci wàllu communication, parce que li nga wax ci njëlbeen gi, jullit nga, Iran nga àndal ci guerre bi, comme média français yi ni nga xamante ni noonu la ñuy def, Israël lañu àndal. Boo gisee par yenn saay am na yoo xamante ni bi dañuy gis dëgg gi, mais dañ koy jéggi wala ñu waxee neneen noo xamante ni bi c'est pour communiquer, pour wane ni Israël mi ngi def ay jaloore. Xam naa moom la Imam Kanté doon dégloog yooyu, moo tax mu daal di réer ci yëf. Ah, est-ce que yéen it loolu tamit par yenn saay jàpp leen ni lu war la léeg-léeg? Parce que sa waa ji baa ngi koy nuyu bu baax.
Muallim, waaw.
Muallim, Vraiment vraiment jàmbaar la.
Waaw.
Léeg-léeg bu ne waa Israël it def na ay bombardement yu kii, waaye dinañ ci ñëw, waaye
daal di koy
dinañ ci ñëw, waaye yu Iran yi moom bi yoon moom saf na sap.
Waaw, loolu di ci ñàkk de.
Xam nga loolu day am lu muy def ci xolu jullit bi nga xam ne mi ngi toog di déglu, wala ki nga xam ne ki dafa ànd ak Iran, nga xam ne yëg na ni dañ koo tooñ, dañoo dem dal ci kawam. Day am mbégte quoi buy dégg loolu. Léegi bu waxee lale ba noppi rek daal di yow serelee lii kii. Est-ce que yooyu aussi tamit, parce que loolu tamit man jàpp naa ni baax na ci communication, parce que public bi lay déglu. Parfois dafay am loo xamante ni bi tamit da koy soxla. Comprendre nga xam ni ñenn ñi do, est-ce que loolu doon ngeen liggéeyee noonu tamit ci?
Waaw, des fois daanañ ko def. Ndax comme li ngay wax, ñun duñu ay journaliste. Bu fekkee xam nga yéen journaliste yi moom daanaka da ngeen naan ko
xàpp. Affaire yi moom li ngeen ci def moom kenn defu ko ci. Waaw, bi yoon moom li ngeen ci def moom kenn defu ko ci vraiment.
Ndeysaan. Bu boobaa ñun dañuy xaw a sóoraale loolu. Ndax des fois mën nga gis information boo xamee ne xam nga ni noon bi moo ko def say mbokk. Léegi nga wax ko, waaye da nga koy dëgg bàyyi mu sedd.
Voilà.
Voilà, wala des fois it mën nañoo def 10. Te nga wax juróom pour informer.
Yeneen yi nga kii ko.
Waaye du am sos mukk nag.
Très bien.
Du am sos mukk nag.
Très bien.
Lépp luñ def rek ñoom dañ koy wax. Mais ci ñi gën a sawar di ko gën a wax ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu, mooy yi nga xamante ni tey iranien yi moom lañ def, wala bu fekkee waa Hamas moom la ñu def, ñu gën koo wax nit ñi, ndax boobaa yi da ngay gis ñoom itam ni ñuy kontaanee, seen xel gën a dal, ndax day tax ñoom ñu gën a am courage tey di gën a ñaan daal. Xam nga des fois it da ngay joxe ay information yoo xam ne day dal ci mbokk yi comme Iran wala mel ni waa Palestine. Dangay gis ndeysaan dañuy découragé.
Dañuy découragé.
Day dem ba muy yàgg sax yow bàyyi ko mooy gën. Bu ko defee nag nga xool yi nga xamante ni tey ay jaloore la, ñoom ñu def ko, nga di leen ko wax, loolu itam dana leen gën a encouragé. Doon daanañ doxee noonu vraiment.
Presse bi moom noo leen gisee ci nelaw gi ñu nelaw ci yëf yi, loolu jaaxalul la wala?
Waaw, presse bi comme nelaw gi mu nelaw ci yittey Sénégalais rek.
C'est vrai, wax nga dëgg de.
Mais est-ce que guerre bi xam na yow da nga wax ñaar programme installation nucléaire yi, wax ci régime politique bu Iran.
Daanaka moom
Mais est-ce que nekkul ni am na leneen lu ko jiitu, mooy le Israël ak Netanyahu, maanaam affaire de personne? Moom boo xoolee ci biir réewam, am na fa lu ko doy sëkk ci wàllu corruption, loo xam ne tey jii am na sax ñu ko def mandat d'arrêt international ci crime de guerre, crime contre l'humanité, ci lii xew ca bande bu Gaza. Comme ni ngay wax, ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw rek taal seen loxo pour lu lekk ak naan, ñu leen di boom. Am ñu ne dafa taal toolu dafa dugg ibi taal xare bi pour Génn ci bee, parce que loolu tamit stratégie de guerre la.
génn ci bee.
Maanaam ñu lay xaar gauche, nga jàll droite. Est-ce que nekkul ni stratégie wu Israël loolu la? Surtout Benyamin Netanyahu, même ci biir dëkkam sax am na ñu àndul ak moom. Mais loolu da koy nëbb nit ñi.
Ci lu leer.
Waaw, est-ce que du loolu tam tax ko jug?
Waaw, xam nga, boo xoolee ñi analyser ñëpp ci diggante Iran ak Israël, comme ni mu ko bettee ni Israël rek bombardé ko. Daanaka boo dee xool du am sabab daal, cause bu dëgër bu tax. Daanaka da ngay gis ne maanaam lële moo ko tàmbali, maanaam xeexu Gaza bi. Daanaka moom moo continuer ñëw ba ci Iran. Te comme ni nga ko waxee léegi, boo dee xool da ngay xam ni Israël dafa dugg ci xeexu Gaza bi. Xam nga, xeex boo xamante ni tey ëpp na at, daanaka léegi tey mu mat 2 at. Daanaka weer yu néew ñu dox, octobre mu mat 2 at. Te ñoom bi ñuy dugg ci guerre bi, programme yi ñu woon sax 6 mois.
Ni dina guddee nii.
Déedéet, ñoom dañoo yaakaar ni woon dañuy dugg rek génnaat.
Mooy la dal Poutine ca Ukraine, waaw.
Ok, dañuy yaakaar dañuy dugg rek génnaat. Ñu dem ba ci biir, comme ni nga ko waxee, même ci biir ñi nga xamante ni tey ñoo àndoon ak moom ci même gouvernement, dañoo demoon ba mujj commencé di am ay jafe-jafe.
Di bàyyi, waaw.
Gallant, ki nga xam ne moo nekkoon ministre défense bi, ki nga xam ne moo jiite woon Shabak, seen renseignement généraux boobu foofu noonu, ñoom ñëpp dem nañ ba mujj yàgg am ak jafe-jafe ak Benyamin Netanyahu mi nga xam mooy premier ministre bi, ba tax dañ leen a mujj limogé, ñu dem ñu falaat keneen. Te li lay li dëggal li nga wax ne da ko def uniquement pour maanaam génn ci xeex bi ci bande de Gaza, da ngay gis ne démb bi ñu annoncé ne guerre Iran Israël jeex na, da ngay gis rek seen politiciens yi, rawatina ki nga xamee ni moom mooy seen njiital opposition bi di Yair Lapid, dafa wax ne comme que léegi ñun def nañ ngañaay lu rëy ca Iran, léegi kon nañ gaaw génn Gaza. Gis nga ko tey jii bi nga xamee ni waa Hamas démb ci talaata ji def nañ benn kamin, maanaam benn ndëgg sërëx bu garaaw boo xam ne daanaka sept personnes ci soldaaru israéliens yi faatu nañ ci. Am na ci seen kanisa bi, seen parlement bi, ñoom ñi ngi seen première déclaration mooy li jaaxal ñoom, li leen jaaxal mooy lan la Israël di def ci bande de Gaza ba léegi, lu muy xeex, lan lay xeexati. Kon dafa mel ni ñoom seen jëmm dañoo jaaxle ci naka la ñuy fexe ba génn foofu. Te jàppoon nañ ne lii porte la, mais li ko xajamalaat fi mu ne mooy fi ñuy génnee ba yuuxu rek ci bis boobu, mooy talaata démb bi. Ci la waa Hamas defaat jéye joo xamee ni fi mu toll nii ñoom moo leen yóbbu ci ab musiba. Fi mu toll nii ñi ngi ne këmas.
Mais cessez-le-feu bi am na, mais Israël est-ce que bëgg na génn ci xeex bi? Parce que jamono bi ñu annoncé cessez-le-feu bi ne nañ wér ngànnaay yi.
Xeexu Iran Israël.
Waaw, mais ci nga dégg Israël ne non, benn missile jóge na Iran dal seen kaw, Iran démentir ko ne du dëgg. Mais est-ce que Netanyahu bëgg na génn ci lii?
Xam nga, Benyamin Netanyahu daa am lu ne ci moom. Mooy dafa xaw a rëy ba pare xaw a rancunier. Dafa xaw a rëy, xaw a rancunier. Tey fi mu toll nii, maanaam est-ce que wóor na sax ne missile boobu ci Iran la jóge?
Waa Iran weddi nañ ko.
Iran dañ ko dàq. Maanaam jamono bi nga xamante ni tey ci la waa Israël di tëb di dal naan dañuy fayu. Télévision nationale bu Iran dafa wax ne benn missile jógewul Iran ñëw Israël. Nga xamee ni mën naa am Yemen la jóge, parce que ñoom ñi ngi am ak problème waa Houthi yoon. Te ci biir guerre bi, diggante ci biir 12 jours yi, maanaam am na ci missile yoo xam ne dañ doon wax ñoom ne fële la jógee Iran, mais gannaaw bi ñu defee seeni gëstu, ndekete yoo Yaman la jóge ci Houthi yu na yi.
Missile Yemen yaay jëm.
Voilà, looloo tax ci ngay dégg ci xibaar ñu ne maanaam Benyamin Netanyahu ak Donald Trump wootante nañ téléphone boo xam ne bu xaw a saf sàpp la. Kiir maanaam xam nga li lay wan ni moom rancunier la, mooy xam nga bi Iran moo mujjee fayu. Ndax ñoom ci guddi la ñu dóor seen dernier missile yi ñëw, seen bombardement yooyu. Mais ci fajaru talaata ci la Iran moom bombardé bu yaatu sax, boo xam ne daanaka mooy bi gën a saf ci 12 jours yi. Léegi nag loolu moo leen metti ba benn missile wala ñaar yi rëccaat, ñooñu ñu bëgg a fayuwaat.
Waaw, xeex ku mujj a dóor moo gagné loolu.
Ma ngoog.
Waaw, dama Rek dama ko dégg tout à l'heure mu ni ñoom fi ñuy jéem a gëstoo seen information yi, Al Jazeera la wala yeneen seen yi nga xam ne dañu nekk Iran. Te souvent dañuy gis France 24 itam ñu ngi def liggéey boo xam ne ni ñenn ñi sax dañ koy critiquer, di wax ne ñoom li leen neex rek la ñuy wane wan, joxewuñu information yu war yépp. Est-ce que du da nga bokk ci ñooñu di xalaat mbir yooyu moo tax yow souvent da ngay wax ne da ngay préférer dem Al Jazeera, parce que ñoom peut-être ñoom dinañ génne information yi war lépp, lépp loo xam ne gis nañ ko dañ koy wane, ak peut-être réaction yi nga xamante ne ni yeneen réew yi def na ko? Kii mi ngi koy tudd léegi, Poutine, keroog bi bombardement bi amee génn na condamné li ni mel. Ñu bàyyi la rek peut-être.
Waaw, xam nga France moom daa jubadi ba daanaka lu taq ci moom boo moytul mën naa jubadi, ndax maanaam ni mu taxawee ci guerru bande de Gaza bi ak Israël dafa ñaaw, parce que dafa diaboliser waa Hamas façon boo xam ni dafa doy waar, di leen tuumaal loo xam ne leer na leen ni ñoom lii ñu leen di tuumaal di dëgg du dëgg. Mooy attaque bi nga xam ne moom la ñu amaloon, di wax ni dañ fa dagg ay bopp liir, genre dañ fa doon siif ay jigéen, ngeen baal ma ci kàddu gi. Yooyu ñu di ko maanaam information ñu di ko jàllale te mu leer leen ni lii ñuy wax du dëgg, te mosuñoo tëddee njaaxaanaay ci guerru Iran, maanaam Israël ak Hamas. Kon bu bi ñëwee yi da ngay xam ni maanaam ndox du bàyyi yoonam. Muy benn. Beneen bi ci des mooy ñoom européens yi dañoo teel a wane fi ñu far. France moo leen jiite far. Dañoo teel a wane fi ñu far, mooy ñoom ci Israël la ñu far. Ci Israël la ñu far.
Xam nga ni jubadi mënta weesu li Macron def.
Waaw.
Bi Israël songee.
Ñu ni ñoom yëguñu.
Ñu noonu ñu ne ñoom yëguñu, waaye bis bu Iran bëggee song Israël.
Jeex na.
Maanaam ki ñoom dinañu jàppale Israël.
Jeex na tàkk.
Waaw, mooy wane ni.
Ñoom ba léegi yow, li ci gën a garaaw sax mooy ñoom, yow da ngaa nekk ci réew, xam nga àddina fi mu toll dañ ko nos, du caagi ne da ngay jékki-jékki rek jug songu réew. Leer na leen Israël li mu def moom amul fenn fu mu ko teg, maanaam ñëpp dañoo waroon a jug maanaam ñaawlu li mu def. Mu def ko ba pare, il est que ñu ñaawlu ko, yow nga naan waaw Israël, Iran moom lañ songu de. Waaye nga dégg Macron di wax ne kii nii di Iran wërta am arme nucléaire. Yow waxuñ ci arme nucléaire, songu gi la ñuy wax.
Warta fayu daal.
Waa da ngay réew léegi, loolu mooy tax soo ma jigéen daanaka ñoom seen média yi moom sukkandiku ci day xaw a doy waar lool. Léegi nag bu fekkee nga xam ne fu mel ni Al Jazeera wala yenn télévision yooyu, da ngaa nattu ci ñoom ay xibaar yoo xamante ni xibaar yu wër lay doon, buñ ko joxee dafay dëppoog li nga xamante ni tey ñoom la musiba mi dal, ñu joxe même xibaar bu mel noonu. Te et puis buñ joxee xibaar it, yow doo topp ci la ñu joxe it, waaye da ngay teewlu xool ña nga xamante ni ñoom la ñu wax xibaar ba ci ñoom, ndax li ñu wax ci ñoom dëggal nañ ko waaw wala déet, ak ñoom lan lañ ci wax.
Léegi Mouhamed Fadel Ndiaye, léegi ñu ngi jeexal. Damay benn jour saa ñuy waxtaan Donald Trump fii, ndeysaan, man Donald Trump, man dama ci am benn problème, ndax xam gars yi danaan nouvel ordre mondial. Ma ne est-ce que nekkul moom dafa ñëw bëgg a créer benn désordre mondial, moom Donald Trump? Parce que te ni mu ko defee dafa garaaw. Te tudd na Iran, Israël fii tey ma nga ma waa OTAN ña ngay. Day génn OTAN wala du génn, maanaam moom chaque jour am na lu mu teg daal, chaque jour mi ngi ci dara, ba ci biir dëkkam, biir Californie ma ngay tàkk. Donald Trump ak fi àdduna bi toll, yow présence Donald Trump, ban jàngat nga ci def pour ñu tëj?
Maanaam mag mu am xaalis la, dem ba dund ba daanaka léegi tey dundam jeex, mu ne xaaral ma forcer samay xalaat àddina bi. Man noonu laa ko jàppee. Waaw, samay xalaat, samay gis-gis ci àddina bi, xaaral ma forcer leen ko. Façon mënul te jékki-jékki ni forcer leen ko, mais faw mu am pouvoir. Te xam na ni maanaam boo nekkee président bu Amérique, daanaka mën ngaa forcer xalaat ci àddina bi. Moo tax daanaka loi yi nga xamee ni même biir dëkkam yu ci baree bari da koy soppi soppin woo xam ne yow sax daf lay jaaxal.
Désordre koy la.
Voilà, xam nga problème mu immigration bi gis nga ko. Daal daanaka xaw naa yëngal réewam, yëngal na ko sax laa wax. Barki démb maa ngi dégg ñu naan li mujjee wax mooy ñi nga xam ni ñoo am kayit de, nga xam ni nekkuñu ay américain waaye am nañ kayit, nee na ku ci génn Doo duggaat.
doo duggaat.
Xam nga loolu tamit loolu fan nga ko teg?
Maanaam Moom sa philosophie mooy l'Amérique aux Américains.
Voilà.
Jeex na.
Léegi nag boole kooku ruube gi nga xamee ni moom lay def ci biir dëkk yi. Mooy li ma la wax rek, maanaam mag mu am xalaat boppam, am maanaam am xaalis, dund ba daanaka dund sàppi na ko, mu bëgg a forcer xalaat yi boppam ci àddina bi.
Mohamed, jeex na. Ñun nag léegi ñun Sénégal dañuy seet, dañuy neutre wala dañuy seetaan rek, wala foofu ngay tëjee?
État wala.
État Sénégal.
Ndax daa war a neutre ci lan?
Danoo gis ni ñoom daal.
Ci lan?
Xew mi diggante Palestine ni même communiqué yi sax da ngay gis ni neutralité daal moo ciy gën a fës.
Waaw, man day.
Wala suñu yoon nekku ci.
Àddina moom, dama yaakaar ni neutre moom du waxi dara. Maanaam àddina moom fi mu toll nii ay position la. Kenn ku ci ne dafa war a jël position bu leer naññ ci fi nga far. Ba pare nag assumer ko, muy Sénégal, muy yeneen réew yu manti doon, parce que Sénégal nekkatul réew mu ndaw nag. Ndé moom la moo xamante ni ñëpp dégg nañ ko. Te it am na lii réew yëpp di am.
Ah, Aliou Sow nee na kenn xamuñu. Te tàkko tool Aliou, bul waxati loolu waaye sama grand nga.
Waroon nañoo wax li xew ci réew mi nag, sama sëriñ.
Incha Allah, mais fii dafa neex. Xam ne chaque jour ñu waxtaanee réew mi, mais boo amee ku mel ne yow des fois te di la féliciter bu baax, di la encourager. Ngeen ñi dimbali bu baax fi ngeen ñu ëppee sens nag. Li maa jigéen di wax, ñun France 24 la ñuy seetaan. Comme ñun tubaab lañ mën a déglu, dégguñu arab, mais ñi seen avantage mooy dañoo dégg arab. Waaw, moo tax ñu ngi leen di gërëm bu baax, te ku dégg arab li ci ëpp day mën a for dara ci anglais tamit. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo beneen yoon, incha Allah. Assane moom dalay waat nga ñëw ñu waxtaale ci actualité nationale bi.
Incha Allah. Waaw, ko am naa contentement bu baax a baax, dégg naa lool ci jotaay bi. Maa ngi leen di topp bu wéer a wéer a wéer a wéer a wéer, yi rot ci jotaay yëpp, di ñaan Yàlla sama borom defal leen tawféex, defal leen sutura te gën a yokk liggéey bi.
Allahumma amiin.
Nga baal ma de, ci yan plateforme la lay fenk TikTok pour ñu la bëgg a seetaan di la suivre ak yooyu?
Man de daanaka sama moo Ahmad Fadel rek wala Mouhamed Fadel Ndiaye.
Yaa ngi YouTube, yaa ngi TikTok.
Waaye YouTube léeg-léeg am ñu ma fa dugal rek.
Ah, mais da ngay ubbi, da ngay ubbi page ci YouTube ak yooyu. Li ngay wax ni am na solo.
Dañuy ziar bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla sama borom defal leen tawfiq, Yàlla yërëm borom kër gi nga xam ne mooy Alaaji Sidy Lamine Niass, sama borom gën ko yokk leer ak yërmande. Bég nañ bu baax a baax, Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq.
Incha Allah, incha Allah. Di la gërëm baax, di la sant, Mouhamed Fadel Ndiaye, di gëstukat ci wàllu géopolitique, mais aussi ci Moyen-Orient, mais aussi tamit ci actualité nationale ak internationale ak yëpp da ciy gëstu bu baax a baax. Di la gërëm bu baax, di la sant, di la ñaanal jàmm. Waxtaan wi neex na te jànge nañ ci lu bari. Kon suka kaddu gaa ngi.